Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers seen site bi di DS Prod USA. Tey nag DS Prod ñu def déplacement ñëw fi nga xamante ne mooy Yëmbal, fekk si fi ñi nga xamante ne maanaam lu triste la, loo xamante ne kenn ñëpp a ngi koy naqarlu fi nga xamante ne mooy Sénégal. Xale bu góor bi nga xamante ne moins de 20 ans donc la am, ñu daal di koy boom ci nga xamante ne xew-xew yi fi amoon fan yi passé entre takk der yi ak ñi nga xamante ne mooy population sénégalaise bi. Alors xale bi xamante ne yoonam nekk si woon, ñu mujj ko boom mu ñàkk si bakkanam. Tey dañoo ñëwoon fekk si fi nga xamante ne tey la woon bés bu ñu ko doon rob, ñu ñëw fekk si ay parents am, ay dëkkandoom, waaye tamit ay frère am ak ñëpp, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom naqar bi naka lañ koy dundee jamono yi ñu toll. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la masawu, di la siggindigaale li nga xamante ne moo fi xew nii. Alors yow, waa ji, est-ce que xam nga ko bu baax ak lan lien particulier ngeen amoon yéen ñaar?
Mën naa ne sama rakk la quoi, ñooy magam, ñooy ànd. Yàlla na def na lu muy def quoi, te Yàlla moom bu soxlaa moom ñëppay ñaax. Mu nekkoon xale bu baax, xale bu gëm lu muy def, xale bu bëgg liggéey, te Yàlla xam na ni bis boobu sax daa wooroon quoi. Waaw, fi la Yàlla defee nag mu ñaax ba xanam, mais moom lu mënta ñaax moom foog mu am quoi, te Yàlla moom bu bëggee rek ñëppay ñaax. Mais nag mu nekkoon ku baax, ku déggal ay waajuram, ku bëggoon nit ñi, mu neex ñëpp, waaw.
Ci ni moom xale la woon bu baax a baax, amul woon sax 20 ans. Loolu lan nga ciy leeral?
Waaw, xale la woon, presque bu amee 16 ans wala 17 ans si lay yem. Waaw, mu nekkoon daal xale bu baax.
Naka la leen def ba ngeen yëgee loolu, jékki-jékki rek ñu dégg ko noonu, ban surprise la la def?
Na ma trop ba si kanam Yàlla. Xam nga tam nit tam ngay ànd ak, xam nga, ay magam, heure boo ñëwee nekk seen kër, xam nga, kenn du la xoolee benn bët boo xam ne mooy loolu noonu, xam nga, fu la neex toog, xam nga, fu la neex xaala tamit. Xam nga tamit raxam tamit tey dara bu ko jotee yow carrément war na la mën a métti, waaw.
Moom naka la tuddoon?
Moom mooy tudd Baye Cheikh Diop, waaw.
Merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax. Alors Ali, ñu dem si biir xool waxtaan ak nit ñi. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Salaam, maa ngi leen di fay.
Yow ñu ñëwoon fekk la fi nga xamante ne mooy saraxu Baye Cheikh. Yow lanu Baye Cheikh nga?
Bàjjanam laa, Baye Cheikh moo topp ci man, waaw.
Bàjjanam nga. Alors nga dégg jékki-jékki dégg ñu ni sa doom buum nañ ko barki démb ci manifestation bi, naka la la def?
Waaw, man daal damaa toog ba côté timis rek, sama mbokk yi su Louga woo ma, dama yow xanaa yëgoo la xew? Man ne lan moo xew? Fekk sam papa Seex sax lañ ko tegoon ki ñu ko tuddee, ñu ne ma sa baay dee na. Ma ne dee, commencé jooy foofu. Sam ci ne ma déedéet, doomi Mat Jóob la bil. Ma ne ka lan? Mu ne ma waawoo, moom daal liggéey na ba wàcc, boot saagam, woor ba ngoon jot. Léegi nag mu bëgg a génn nii, ñooñu ne ko bul dem, patron ne ko taxawal ak magam bu góor, taxawal oto police bi jàll. Mu taxaw boot saagam de 6 heures gi. Nee na fi ñu sànnee bal bi, mag ki kii sëgg, mag ñu patron bi sëgg ak mag ji, moom ci bal bi yem ci bopp bi. Waaw, neen ñu wëlbatiku ne waaye Baye Seex dee na, Baye Seex dee na. Nee na ñoom it loolu lañ ci am, waaw.
Mu nekk lu tiis loo xamante ne Baye Cheikh, ñëpp di wax ne moom xale la, xale la koo xamante ne 20 atam sax agagu ci. Mu nekkoon avenir koo xamante ne ay parents dañoo yaakaaroon ci moom. Alors loolu la ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def, situation yi ni mu demee nii, nguur gi ak population bi doon jàmmaarloo ba nga xamante ne lii moo ci mujj, ña ngay wax population bi ak nguur gi?
Xanaa dañuy xam ne rek Yàlla moo ko dogal. Xam nga Yàlla moom lu mu dogal rek noonu la, ndax Baye Cheikh Yàlla moo ko nee woon tey jii ci lii ngay dem. Ba ko Yàlla bindee, Yàlla dina ko woon ci lii ngay dem. Waa jiitu na sunu juddu. Comme nag Yàlla moo ñu ko joxoon, Yàlla moo ko jël, ñu jël lépp ya teg ci Yàlla, ci loxo Yàlla rek. Yàlla wutal ñu leneen rek, ndax mënuñoo rey sunu bopp. Bu dee jooy, jooy nañ ba dee, ku doon jooy moo ko indi ñëw na, waaye dañu xam ne rek Yàlla la. Waaw, dogalub Yàlla moom bu ñëwee rek ñëw na. Ah, ñu bàyyi lépp ak Yàlla rek, Yàlla danañu àtte, parce que ki ko dóor bal, ah, moom balaa fii di doomam dana ko yëg, wala moom moomu dina dee, te bu demee dina layoog Baye Seex. Waaw, ndax yaayam moom rek la yaakaaroon ak papaam, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, di woor, di ay woor ay 3 fan di teg. Waaw, bu weer wi teroo day woor rek di teg, koor la yóbbaale barsàq. Waaw, loolu la rek.
Ñu ngi lay sant bu baax, kàddu yi rafet na, ñu ngi naqarlu bu baax lii fi xew. Ñu ngi nii taxaw ki nga xam te ne mooy papa la ci Baye Cheikh, ñu fas yéene taataan ci moom ay yenn information, laaj ko ba sëñ bi na nga def?
Sant Yàlla bu
Papay Baye Cheikh nga, papam bu ndaw nga.
Rakk boppam ko.
Alors ba nga déggee information bi, ñu jékki-jékki ñu la seen doom Baye Cheikh boobu nañ ko ba ñàkk na bakkanam, après yow loolu lan la def?
Waaw, métti rek, dara métti, mais bu la Yàlla natoo nga suul ndey, suul baay, suul doom, bon, bu li ñëwee da ngay jëlaat lépp rek dellu ci loxo Yàlla, parce que xëy na gën a bees la rek la wolof di wax, mais gën a métti la, mais gën a bees la ak aussi gën a bees la. Mais moom ku dee moom mënut a war a jaaxal kenn, surtout ñun góor ñi nga xam ne Yàlla daf ñoo natoo ñu ñooy jël néew yi di yóbbu ci biir cimetière yi. Bon, benn koor waruñu mën a jaaxal bu ne gis nañ ko. Yàlla nag kenn ku ci ne ak ni mu la bindee, maanaam kenn ku ci ne ak ni mu lay reyee. Waaw, ñii il faut Yàlla mooy jaarale ci loxo kii ngay wàccee liggéey, ñii bâtiment mooy daanu seen kaw, ñii ci avion la ñuy dugg, ñii gaal, ñii train moo leen di daggate, te yooyu yëpp day am. Kon lépp ñu delloo ko ci loxo Yàlla rek. Waaw, ànd ak ngëm. Bon, duñ ci nekk nag, man vraiment comme fekkewu ma, dégg naa daal ñëw dañ ko dóor bal, mais wax dëgg Yàlla fekkewu ma. Mais ñun li tax suñu xel dal mooy suñu doom, ñun fi mu ko fekk ci wàllu liggéey, bërëbu liggéeykaayam aussi, mu woor woor boo xamante ni man mii bàyyam sax defuma ko, wax dëgg Yàlla. Kon donc moom bu ko defee, bon, suñu xel day mën a dal. Waaw, ñuy ñaan Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam, bind bi mu ko bind def ko doomu aadama aussi, def ko jullit, def ko taalibe Cheikh aussi, Yàlla na ko Yàlla waral ak sëriñam, defal ko àjjana bu ëpp njortam. Waaw, yéen tam ñu ngi leen di sant bu baax, yéen waa presse bi, kontaan nañ ci yéen trop, wax dëgg Yàlla.
Lan nga ñu mën a wax ci Baye Cheikh, ban genre nit la woon?
Kay li ma la wax rek mooy jëmm ji joo xamante ni jullit la, taalibe la, parce que tey yaakaar naa ku koo xamante ni sax da nga doon lam-laamee Baye Cheikh, boo buñ ko tegee ci jàkk jëm ak moom ci cimetière yi, ñëpp a sëngëm ñëpp. Moom amul kenn koo xamante ni Yàlla dogal na rek nga teg sa bët ci convoi bi te sa xol seddul. Kon ñëpp mooy loolu rek, moom daanaka amatul luñ ciy jooy, ñun suñu xol sedd na trop. Gaa di foofu moom ñuy profité di gërëm ñëpp rek, mbokk jullit yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp ñu ñëpp jàmm, jaajëf.
Ba Baye Cheikh mi ngi ñàkk bakkanam barki démb ba tey te dencuñu ko, lan moo waraloon loolu? Ay enquête lañ doon def wala dafa am loo leen doon xaar?
Non, man nag ci li ma jàpp mooy dañ ne il faut ñu def autopsie. Waaw, loolu la, parce que jeudi ci ngoon ñu dama xëy vendredi dem fa di lijjanti loolu. Xam naa ak jafe-jafe dëkk bi ni mu meloon. Bon, ñu joxaat ñu rendez-vous ba ak weekend bi, ñu joxaat vendredi ba lundi. Wax dëgg Yàlla, bi ñu demaatee lundi comme démb jot nañ ci, mais biñ koy jot presque heure bi la. Waaw, man fii laa julee 5 heures, ñu ne ma ñoom ñu ngi ñëw. Mooy leen comme heure bi la dafa guddi, dañ leen ko fanaanal bu subaa buñ xëyee ñu jébal ko borom. Waaw, loolu la.
Tiimee sa doom ki nga xamante ne mooy Baye Cheikh, nga yàgg koo gis muy fo, yàgg ko gis mu màgg sa kanam, tey nga tiim ko noonu si jaag bi, lan la la def, lan nga yëg?
Waaw, mooy naqar rek. Xam nga nit moom soo kiiwee, soo tiimee sa doom muy dund, xam nga ba benn instant mu Yàlla jël ko, daf lay def kii, mais nag dañ koy delloo ci Yàlla. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt, comme ni ko Alxuraan waxee. Bon, bakkan mos di nga mos dee, te Yàlla dafa dogal ne dee la njëkk bind ko dund. Mooy loolu rek, ñun ñu delloo lépp ci loxo Yàlla rek. Waaw, jébal ko boroomam, ñaanal ko, te am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaqin, waaw, incha Allah, am nañ ci yaqin bu baax a baax. Waaw, Yàlla na ko ñaan yëpp topp rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Alors ba tey ñu ngi fii nga xam te ne mooy kër Baye Cheikh, fekk fi ñi nga xam te ne ay xaritam lañ, ay ndaw ñoo xam te ne ñi ngi nekkoon ak moom. Tey jii nga xam ne sa xarit boobu quitté na la, nekkatu fi, dootoo ko gisati, lan la lay def sëñ bi, na nga def?
Waaw soxna si, ñu ngi sant bu baax. Waaw, gannaaw bi ñu jullee ci Yàlla, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Waaw, ñu leen di ziar seen acte bi ngeen def rafet na trop. Xëy na mënoon ngeen a toog bañ a ñëw, mais li ngeen def war ngeen ñu si Sénégal lañ bokk. Mais li ngeen def rafet na trop. Mais Baye Cheikh nekkoon na koo xam ne xale bu am teggin, xale bu am yar, xale bu am diine. Dem na nag, waaye moo ngi fi, ndax Yàlla moom lim namm si jaamam kenn mënu ci dara. Mais tiis nañu trop trop trop, te tamit am nañ njaaxare bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ne koo xam ne tey quitté na la te dootoo ko teg bët, dafa métti, dafa métti trop. Mais am nañ lu ñu naqari trop trop. Mais tamit di ñaan Yàlla rek, sunu borom mi nga xam ne moo ko jël, mu yërëm ko, jéggal ko, te def jàmm si Sénégal daal, waaw.
Ngay wax.
Ñi nga xamante ne tey démb keroog ñoo doon def acte boobu noonu, di rayante, di xeex ba nga xamante ne ki nga xamante ne yoonam nekk si woon mu ñàkk si bakkan, nan ngay wax?
Waaw, ñooñu di leen wax ne ñu delloo seen xel ci Yàlla rek, te xam ne ki fi ne Yàlla, Yàlla moo ko fi teg. Heure bu nammee pour jëlee ko fi rek, dina ko fi jëlee. Kon jarul ñuy def yenn yi, ndax xale bi bi may man bi ma jugee liggéey ba wàcc, maa ngi fekk naa essence Yëmbal, gendarme yi ak xale yi jàmmaroo di sàndante. Mais man ñëw naa romb leen ba xale bi maa ngi koy romb buntu atelier bi. Ma ñëwee ba suñu kër lañ ma woo ne ma rey nañ ko. Te tamit biñ koy rey mu ngi fekk mu ngi taxaw buntu atelier am, dajale ay bagaasam ba dugal ko ba tëj, boot saagam pour dem ñibbi, ndax dafa fekkoon mu woor pour préparer ndogu, ci lañ ko dóor bal. Mais tamit lépp dañuy xam ne rek mbi ndogalu Yàlla la. Xëy na suñu borom nag fii la yemale woon bésam te mënu koo dépassé. Di wax xale yi tamit ñu ànd ak muñ, ànd ak dal, ànd ak gëm Yàlla, ndax Yàlla kullu nafsin zaa'iqatul mawt, te Yàlla dafa dund, dafa bind dee doo ko bind dund, te ci dee ci dund googu lay soppaliku defaat ko dee encore. Kon lépp nañ ko delloo ci Yàlla, te di wax xale yi tamit ñu delloo seen xel, ànd ak gëm Yàlla, ànd ak muñ. Ki def lii, lépp luñ ci mën ci topp ko dinañ ko def ba lu suñu borom may ñu jël. Mais nag même buñ ci amul dëgg tamit, ëllëg suñu borom dana atte, te suñu borom bu attee rek lépp dana leer, incha Allah.
Kontaan nañ ci waxtaan bi nga waxtaan nañ. Alors ñu gis fekk fi ñeneen ñam te ne ay doomu ndeyam lañ. Sëñ bi, na nga def? Na nga def?
Waaw, maa leen fay.
Wax ko ñu ñëw fii tey fekk la fii ngay nekk ci liggéey bi, macha Allah, di dóor sa waar fii nga xam te ne ni mooy sa xarit bi nga xam te ne mooy Baye Cheikh, nga dem ba xam te ne gisatoo ko, lan ngay yëg jamono yi?
Ah, xanaa jaaxle rek, liggéey wàcc. Man jël woon intention pour manifester wu, mais dama liggéey wàcc, toog sama biir kër, sama yaay ne ma bul dem, ma ne ko du ma dem. Sama rakk ñëw ne ma Baye Cheikh dóor nañ ko bal. Nu may dawee ñëw fekk tante bi taxaw di wax di ree. Ma ne ko waa tante, xanaa yëgoo lu xew? Mu ne ma lu xew? Ma ne ko rey nañ Baye Cheikh. Ma daw fekk papa mu ngi génn, ñu daw dem. Mais moment bu garaaw, mais dèjà ñoom dañ ñu tooñ, ñun manifester wuñu, xuloo wuñu, xeexuñu. Booy bi xëy na dem liggéeyi, jëkk ak teraanga dem, nañ ko bàyyi mu liggéey. Ñu def nañ leen rey, mais non, non, bëgg a xam nga appliquer li nga xamante ni que gaan mooy loo xamante ni bul comprendre. Ñun policier dañu sonal, barke Serigne Bamba, ay couvre-feu, Macky Sall mel ni buur ci kaw dëkk bi, comme si que Macky Sall ñun du président, buur la. Ñun dañoo sonn, dañoo marché moom. Ay Sonko mii di ko xeexal, ñun xeexuñu ak ñoom, xeexuñu ak kenn. Lépp lu ñuy jug, barke Serigne Touba Mbacke, ñun xëy liggéey lañ xam, xamuñu leneen, parce que ñoom seen doom yi ñu ngi fële yor seen di milliards, xuloowuñu, xeexuñu. Ñun baadoole nag ñoo fiy dee. Ba kañ? Ba kañ? Baadoole rek ñooy dee, ñoom seen doom yaa ngi fële, bu kaa bi critiqué ñoom dañuy daw dem. Ñun baadoole yi ñoo fiy nekk boobu ba tey ñooy dee, ñoom seen doom yi ñu ngi toog si kaw nekk si conditions yi neex. Ñun nga xamante ni ñun la ñuy jaxase ak peuple bi, ñun ñuy xeex, ñun citoyen rek ñun ñooy dee. Ba kañ? Ah, lii dafa metti, war na alxuraani karim.
Lan ngay yëg tey ji nga xam te ne sa xarit bi nga daan àndal tout le temps, di nekk ak moom, di kaf ak moom, nga toog ba tey jii gisatoo ko, te xam ne Yàlla xam ne dootoo ko mës a gisate, lan ngay yëg?
Non, dèjà loolu dafa metti, parce que booy bi sama gaan la woon, fu mu musaan gis na mooy tooñ affaire yooyu, war na alxuraani karim. Foog musaan seen ay bëñam rek ngay gis. Macky Sall ñëw, xam nga, indi fi li nga xamante ne ñoom ba ñu xamante si jàmm la ñuy mujjee, dañ ko waroon a njëkkee, mais dañuy ñëw jaxase citoyen yi, jaxase ñu bañ jaxasoo, ñu doog a nekkaat si jàmm bañ ko xam ne mënuñu si woon njëkkee. Ah, kilifa diine yi wax na, ñëpp wax na, ñoom ñu ne ñoom carrément ñoom duñ bàyyi ba kañ.
Lan ngay wax nguur gi actuellement, ki lay seetaan nga xam te ne da ngay réclamer justice wala da yow da ngay porter plainte, wala yow lan ngay wax jamono jii nii, lan ngay wax ñi nga xam te ne ñi jàkkaarloo?
Mais loolu ñoom lu ñu def dafa ñu metti, parce que combat bi suñu combat la, parce que ñun manifester wu taxuñu jóg, mais ku ñu rey mu ñu moo ñu tax a jóg. Barke alxuraani karim. Nguur gi nag dañuy wax ñoom ñëpp, ñoom ñëpp liggéeyuñu, parce que duñ fi nekk injustice, duñ jaay suñu alal bi gaan ba kañ? Rongo ñu baadoola moo fiy siñ cerey buur ba kañ? Chaque jour ñu ngi duñ jaay suñuy alal, ñoom rek ñooy am milliard, ñu am ñoom ñooy am, ñun ñuy ñàkk ñooy dëkk sàkk ci sàkk ci dem bay mbaxe ba kañ? Lii dafa metti. Ñoom bu ñu amee seen mbokk lañ amal ak seen bopp, ñun nag xuloowuñu, xeexuñu, loolu la ñuy jaxase ak askan wi. Ah, te ñoom dèjà ñoom dañuy jaxase bañ jaxasoo, ñoom ñu nekkaat seen jàmm. Ñun dañoo gëmul ay politique, warul alxuraani karim. Leen lañ gëm mooy ku mën a jàppale jeunes yi ñu liggéey nekk ci leneen, loolu moo ñu intéressé, mais du leneen woon alxuraan. Te ñun bu ñu xëyee suñu ñàkk lañ gëm. Képp kuy buur buy fii buur buy wootee buur kay mooy koo xam ne day daw ñëw teral ay waajuram, koo koy président. Ñun loolu lañ gëm ñun. Ay mais président nekk ci kaw, non, ñun gëmuñu la woon alxuraan. Te policiers yi liggéeyuñ, parce que ñoom dañ fiy nekk, xam nga, barke alxuraani karim, xaalisu gaar yi la ñuy jël, dañ lay jàpp, xam nga, colomotif la jàppale yóbbu la ba fële, jël sa xaalis demaat. Te commandant yëgul, Macky Sall yëgul, kenn yëgul. Ñoom dañoo liggéey, liggéeyuñu ba pare xaalis rek la ñuy wër si dëkk bi.
Ba kañ? Ah, lii dafa metti, war na Serigne Bamba, dafa metti.
Rafet na. Comme ni ngeen ko déggee rek, ñi ay xaritam lañu woon, ay doomu ndeyam, ay magam ak ay raqam. Tey ñi ngi nii, kontaan nañu benn yoon ci li nga xamante ne mooy état, waaye kontaan nañu benn yoon ci li nga xamante ne moo xew ci diggante policiers yi ak population sénégalaise. Alors ñu xool ñeneen ñan la ñu mën a waxal. Instant yi xol yi tooy na, naqar am na, jeune moo dem, xale moo dem, kon ñun comme ñeen ñi di seetaan, doomu jàmbur moo dem, raqu jàmbur moo dem, koo xamante ne avenir la woon, neexul kenn. Sëñ bi, ñu lay Yow lanu Baye Cheikh nga woon?
Ñu lay fay bu baax a baax. Baye Cheikh, maa magam, ñooy andi guddee bëccëg. Waaw, mu nekk xale bu yaru. Waaw, parce que tey mboolu mu am nii, bu nekkul xale bu yaru tey du ko am. Te gëm naa ne xale bi mu ngi àjjana. Mais Sénégal nag lan lañ war a bàyyi quoi? Policier bu rey nit, ñu bëgg koo def mu nax saay, te boo reyee policier ñu topp la, bëgg laa tëj. Loolu teguñu ko fenn. Policier yi war nañ xam ne population bi nekkuñu ay mala, ay doomu aadama lañ comme ay ñoom, parce que dañ leen teg fii pour ñu aar nit ñi, mais teguñu leen fii pour ñuy faat ay bakkan. Xam nga dañuy rey sa nit boo pare, boo toppee action de nax saay, après doo gis benn résultat, parce que lii dafa métti ak li mu mënut a jox waa famille booy bi, mu ñu fay famille bi.
Moo fi ñëwagum? Est-ce que état bi ñëw na fi wala opposition bi, Ousmane Sonko, ndawi Ousmane Sonko, kenn ñëwagum?
Non, foofu fii kenn ñëwagu fii. Waaw, loolu xanaa nga laaj ko famille bi, mais ñun gisaguñu fi kenn. Xam nga métti na trop nag, parce que xool yi dañoo fees fu mu toll nii. Mais Macky ak gaayam yi war nañ xoolaat bu baax seen taxawaay. Ñun faale ñu leen de, ñun suñu bopp lañ gëm. Waaw, parce que ba ñuy robi sax romb nañ leen côté Corna Ndiaye bi, ñu taxaw ba ñu ñëw, ñu fekk ñu wote renfort, parce que dañu yaakaar dañuy des seen kaw, parce que ñun amuñu seen jot sax. Xam nga policier ñu war a bàyyi provoqué doomu aadama yi. Toujours provocation ñoo koy def ba pare buñ la reyee nga perte. Mooy loolu, war nañ xam ne doomu aadama duñu ay mala, ay doomu aadama comme ay ñoom. Xam nga te ñoom am nañ rak, am nañ ay doom. Ku ko def seen doom du la neex. Kon lépp loo xamante ne képp ku def sa doom du la neex, bu ko def doom jàmbur, loolu la.
Ñu yëmbal pare ngeen pour jàmmaarloo waat wala pour réclamer justice ki nga xamante ne seen doom la, seen rakk la ñu boom ko? Pare ngeen pour def lépp lu war pour ñu réclamer justice?
Waaw, yoon bi, affaire bi moom dina dem justice, xam nga, mais jàmmaaru bi moom, loolu moom.
Parce que yéen a ngi demoon di robi rek, di def loo xamante ne lu Yàlla santaane la, ñoom ñëpp uti renfort, pare pour jàkkaarloo woon.
Waaw, parce que loolu ñoom xëy na seen xel foofu la tollu quoi, parce que ministre bu yor armée bi sax, man kooku concerné, jàpp ma ko sax minute quoi, parce que dama jàpp ne xel mala la yor, parce que ñun lu ñuy wax ragaluñu ko, xam nga, parce que am na loo xam ne dafa jaaduwul. Nit dafa am nakar, muy robi, balaa muy ñëw ngay woote ay renfort di leen teg ci yoon bi, bëgg suñ ñëwee rek bu ñu leen provoqué rek, xam nga affaire bi tàkkaat. Mais ñun dañoo ànd dal, gëm Yàlla, ñibbisi ñëw def li ñuy def, loolu la.
Seen naqar ak lépp.
Mais lépp bàyyi nañ ko si parent xale bi, fu mu ñu joxoñ rek foofu la. Waaw, bu laajee bakkan nañ ko joxe, loolu la quoi.
Alors sëñ bi nga baal ma, oustaz. Alors boobu da nga koy daggaat, dégg nga. Alors sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Lanu Baye Cheikh nga?
Man maag ay magam ñooy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg.
Jàpp nga ni est-ce que état war na toll foo xamante ne nii mu war a protéger ay ndawu réewam wala mu ñu jàppale ay ndawu réewam? Fan la ñu war a toll ba état war a génn ay armes ñu war di tirer ay nit? Loolu est-ce que fan la ñu war a toll? Est-ce que toll woon nañ foofu noonu ba tey ñu war a génne arme ñuy tirer?
Non, boo seetee lii am fii ci Sénégal, ci suñu réew, daanaka boo seetee li mësta am, daanaka lu mës a am su amee day dem ba day jaaxal ñëpp. Mujj bi à la fin population bi dañuy dem ba kenn du xamatul maanaam li ngay def. Te boo seetee daanaka li ma gën a ñaawlu mooy ministre bi nga xamante ne dëgg la, man sama jàng soriwut ndax wàllu nasaraan xaw ma si dara, mais waxee na noo xamante ne daal dafa ñaaw loolu. Yaakaar naa ne nag képp kuy responsable fii ci réew mi nga xamante ne takk der yi ñun lañ fi nekkal, bu ñu leen fi tegee gannaaw Yàlla ak ñun la pour lan ñu di ñu surveiller. Kon bu demee ba ñoom ñu tourné di taxaw di jàmmarloo ak ñi nga xamante ne mooy doomi réew mi, di xeex ak ñoom ba di ci faat bakkan, loolu dafa nekk loo xamante ne lu ñaaw la, ndax bakkan dafa nekk loo xamante ne lu fort la, maanaam lu Yàlla bind rek bakkan moo ko ci gënal. Loolu nekk na loo xamante ne lu ñaaw la. Te daal wax dëgg Yàlla kii dem moom dem na, xanaa mënatuñ lenn lu dul di ko ñaanal Yàlla jéggal ko te yeesal yërmandeem ci moom, ndax am nañ njort bu rafet ci moom, ndax jullit koo xamante ne defut waxut xeexul, xëy na dem liggéeyi wàcc war a ñëw daanaka pour ñëw ndogu, ndax dafa xëyoon ak koor, ngeen fekk ko ci buntu garage am bi mu taxaw, xooloo leen sax nga ñëw tiire ko bal mu wàcc noonu, dafa metti ci xol ak ku moo doon ñu wax la ko noonu ci xale bu ndaw bu toll noonu, wax dëgg Yàlla.
Jaajëfal ak di la wax ni jamono yi nii lan ngay yëg bu nga xamee ne di gisatoo Baye Cheikh te jàpp nga ne dootoo ko gisati, lan ngay yëg?
Wax dëgg Yàlla, jamono ji moom li ma yëg moom naqar laay yëg boo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Te it tiit naa ci jamono ji lool, ci nii mu mel ak ni muy doxee nii. Wax dëgg Yàlla, dama ciy tiit lool lool sax, wax dëgg Yàlla, ndax daanaka réew mi léegi kenn xamatul maanaam ñun ci ban réew lañ nekk. Isaa bi ñun xamatuñ ban réew lañ nekk, ndax boo seetee daanaka suñu ki nga xamante ne tey ji mu ñu jiite su demee bay doxalee neen ni te ba muy soog a ñëw fii ci réew mi, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, daanaka moom it tamit am na noo xamante ne ki mu fi fekkoon xëñ na moom bëggoon na toog comme ki nga xamante ne moom la fekk moom fu mu toog. Dafa am noo xamante ne daf ko waxoon ak askan bi, yëkkati loxoom taxaw ñëpp waat. Kon loolu dafa war a nekk loo xamante ne daf ko war a sàmm, ndax nit amul leen lu kàddoom. Sénégal nag bu dematee nag ba bu nit waxee sax ñu ne non non, diw ak diwayam, di nga gis sax koo xamante ne bu taxawee sax buñ ko nee président diw ak diw, ñu ne non non, ñoom ñëpp a yam, kii ni muy def bu falu rek lay wax, bu faloo moom boppam la lijjanti. Ndax Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne wax fi dafa jafe lool. Mën ngaa wax lii, après ñu ne diw leneen la wax. Loolu nag dafa nekk loo xamante ne dafa jafe lool. Wax dëgg Yàlla, ñaaw na lool nag. Wax dëgg Yàlla, su ma soñoon ñu seetaat suñu bopp te delluwaat ci Yàlla te xam ne àdduna bi kër la goo xamante ne day jeex. Buñ fi seetee ñi fi jaaroon, Senghor jaar na fi, fekkewu ma, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, Macky Sall tey moo fi ne. Lu mu yàgg yàgg yàgg, mu neex mu naqaree, dafiy jóge, keneen ñëwaat rek. Kon kenn ku fi nekk, boo fi nekkee rek rafetalal te nga xam ne ëllëg di fi jóge, te lépp loo yoree réew mi fii, bu ëllëgee Yàlla sunu borom dina tàcc ci kanamam te dana laaj ña ma la joxoon nan nga leen yoree. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Loolu laa am lu mu ci wax. Wasalaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Naka taw? Alhamdulilah. Man nag xam naa nag lu ma siy wax bëriwul quoi, ndax lépp lu ñu bëggoon a wax rek daanaka Oustaz wax na ko. Ndax ñun manifester bi fekkee wuñ ko, ndax koñ bi fii nii ku ñu xool fii Yëmbal fii, ñun dóor waar kese lañ gëm. Ndax booy bi bañ na ko ba xam nga ñun fii jeunesse bi boo xoolee ñëpp dimanche kenn du xëy, mais booy bañ na ko ba dimanche da koy xëy, ndax vendredi la dul xëy vendredi. Ndax booy bi xam na ne fii boo xoolee jeunesse bi ñëpp bu ñu xëyee, bu ñu xëyul dimanche day dem seen morom yi. Moo tax moom vendredi kese la dul xëy, ndax magam moom du xëy vendredi. Jour boobu nag man fekk ma man sama damaa xëyoon, ñëw naa ba tournant Limbal la ma sama rakk bi woo na ma: "Yow yëngal xew?" Ma ne la moo xew? Mun ma Baye Cheikh lañ dóor bal. Ma ne ko bal? Ma ne ko non non, loolu nag mënul nekk. Mu ñëwaat ba yegg si après bi keneen woowaat ma waxaat ma loolu. Si laa ñëwee fii kër booy bi, fekk tantam di yuux, ma dem. Mais ba ma demee nu ma ba léegi gëmuma ko. Ba ma demee ba gis nag ñu muur ko noonu, si laa koy doog gëmmee. Mais dafa ñaaw, parce que boo xoolee booy bi fi ñu ko reyee ak manifester amoon bokkul sax, parce que manifester mi ngi am boori Serep si Yëmbal, Serep si Yëmbal. Te booy bi Serep si Yëmbal ak place am boo dee xool war naa xëcc lu mat ay 1 kilomètre. Parce que léegi nag jeunes yi booy dañ leen a dàq ñu daw, ndax booy bi sax seen patron mi ngi naa leen daw leen dugg si biir ba jeunes yi jàll ngeen soog a ñibbi. Booy bi nag daw noonu fat noonu ci biir jeunes yi, gis nga nu muy rombee ak nu muy tiiree benn la, dafa tiiree rek jàll ba léegi kenn xamul. Mais loolu noonu rafetul, ndax instant toll nañ Sénégal tollul foo xam ne arme war naa mën a génn, comme li nga wax sànq rek. Ndax boo xoolee nag soldat yi léegi, xam nga tey day nekk boo yoo xam ne dañuy génn nii léegi léegi rek, mus ñoo dem manifester wu, mus ñoo dem manifester, xamuñu lan mooy soldat, xamuñu lan mooy arme. Léegi ñooñu noonu dèjà moo tax instant bi nii dem bangoo baax. Xam nga tax dem bangoo baax? Dañ lay jàngal lépp. Mais fii boo xoolee nit ki da ngay jàng rek, da ngay jàng nii léegi léegi def concours génn. Léegi soo génnee dèjà léegi da ngay dem, duñ la jàngal nu ñuy tëdd, duñ la jàngal dara. Léegi yow boo génnee rek da ngay jàpp ne arme daal mooy loolu. Bu da ngay jàpp bu dënnee sax nga door bal, te arme dafa am fu mu war a génnee. Parce que mais il faut que nga dem bango, même bu dee benn 2 mois sax, nga xool lan mooy yoonu arme. Mais dèjà fii gis nga fii, xam soldat moom yàgg nañoo rey nit, ndax soo xoolee ba ci université tamit ñu ne day moom te du mujj fenn, dañ koy naqasal ni rek. Ñun nag pare nañ manifesté wu, def nañ lépp, bàyyi nañ, ndax ay du yem si bopp borom. Waaye nag pare nañ ci wàllu état wala wàllu justice, lépp lu ñu may dinañ ko jël incha Allah. Pare nañ ci loolu lépp. Boo amee leen loo may laaj rek.
Lay laaj ni yow jamono yii nii da ngeen demoon doon ko denc ci sànq nii, ñu gis ne policiers yi dañ leen a gis ngeen romb avant ngeen di ñëw, ñu commencé ut renfort, fas yéene jàmmaarloog yéen su fekkee da ngeen di def naka su dul noonu. Est-ce que loolu lu yenu en même temps que yéen ngeen amaale seen naqar, di jooy seen naqar, yóbbu seen frère di ko denc ba pare, policiers yi parewaat pour jàkkaarloowaat ak yéen, loolu naka nga ko gis?
Waaw, dëgg la li nga wax noonu nag, loolu noonu la demee. Ndax ba ñuy dem, boo xoolee police Thierno Ndiaye la, police Thierno Ndiaye mooy police bu bees bi ci Yëmbal quoi, Yëmbal Nord. Ndax boo xoolee police boobu noonu ñëpp a ngi koy wax, ñëpp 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 a ngi koy wax, ba suñu maire yi ba suñu yaay ñëpp a ngi leen di kii. Te ay jeunes ndaw te xale am na fi ngay toll lu bëri da nga kaa war a daw, ndax làmmañ jigul bant sax, waxuma la ak bay jiir nit. Ñun nag ndax boo xoolee Yëmbal fii moom ñëpp benn lañ, kenn mën kaa xar, kenn mën kaa xar ñaar. Ndax boo xoolee population bi Yëmbal fii ñëpp bañ génnee pour ñun sax Baye Cheikh demee noonu, mais Baye Cheikh ñun de suñu bopp la ñuy wax, mais ñun moom Yàlla xam na ne ñun moom am nañ mbégte si moom. Waaw, ñun nag suñu bopp lañ xamagul ñun fa la ñuy mujj. Waaw, te ñun ba ñuy dem jeunes yi yëpp génn nañ foofu taxaw, ndax boo xoolee ñun ba ñuy dem dañoo bëggoon a denc suñu koor, dem si jàll, dem jàmm salaam, ñibbi si layen taxu ñoo jóg. Ndax ñun dañuy dégg comme ni ko suñu waajur waxee ba ñuy dem, waaye ne nañ ne manifesté wuñ kenn, xeexloo wuñ kenn, nañ dem si tekk ak teey, dem rob ku ñuy rob ñëw, lu si des lépp ñun dinañ ko def te déglu état. Ñun loolu la. Mais nag xam naa ñoom seen xel moo toll foofu noonu rek ñu génn, ndax ñun sax ba ñuy dem, boo xoolee ba ñuy dem nañ leen bàyyee ak ba ñuy ñëw sax bokkul, ndax ba ñuy dem ñoom dañ leen a bett, ndax boo xoolee mbooloo bi fi jóge woon, macha Allah, mbooloo bi fi jóge woon amatul, mbooloo bi fi jóge woon ñun de wóoruñu ba xam ñun dinañ ko am, ñun wóoruñu, ndax ba ñuy dem ñoom bàyyiwuñ leen noonu, mais ba ñuy ñibbisi nag fekk na leen ñu dolli renfort bu amul fenn.
Def moo leen tiital pour ñoom boo génnee da ngeen
Pour ñoom ñun bu ñu génnee dañuy manifester, fekk ñun manifester wuñ, ndax ñun ndigal la ñuy dégg. Ñun bu ñu manifester bu yàgg, ndax bu ñu nekkoon tey jour ba ñu reyee Baye Cheikh, man ba léegi gëwuma ko woon, mais jour ba ñëwee gis booy bu tëdd, moo nañoo dem police ba direct, te bu dem police ba direct kon day metti, ndax kon di nga dégg ñu ne rey nañ gendarme, waaye yëmba reex nañ fa keneen. Waaye ba ñëwee dañoo ànd ak suñ xel mu sell toog, waaye nañu bu leen dem, papa ak booy bi dem na ak ay mbokk booy bi dem na, ñu taxaw xaar ba sapeur ñëw jël si booy bi, ndax boo xoolee jour noonu benn police ñëwul. Booy bi ñu ngi ko rey ay 5 heures, 5 heures jàpp 6 heures, mais gars yi ñu fa ñëw ay 21 heures, non, non, ay 23 heures korog. Waaw, ay 23 heures guddi na loolu, ay 23 heures korog kenn nanguwul ñëw. Mais loolu noonu dafa ñaaw, loolu noonu dafa ñaaw, parce que instant fi toll ñun foo xam ne bal war naa mën a génn, bal mooy mujj, bal mooy mujj. Te soo xoolee Macky Sall, lu mu njëkkee, lu mujjee démb loolu la waroon njëkkee, parce que dëkk am na fu muy toll, dëkk am na fu muy toll rek, yow muy président, ndax yow muy président, yow moo xam ne yow ñëpp ñëpp yow la ñuy déglu, yow yaa war a mën a génn pour mën a calmer jeunesse bi, ne ah lii kat ak lii ngeen bëgg naa, ndax ñun bu fekkee voté luñ ko tamit suñu yaay ko votel ak suñu papa yi ñoo ko votel, ndax tey suñu neexoon mën nañu ne ah dañuy bàyyi kat ba élection jot ñun ñëpp ñëwandoo, suñu yaay xool ko nañu, mais defuñu lool, mais traay dëkk bi te ñun instant nii kii wuñu ngir Sonko de, traay dëkk bi, traay dëkk bi fii ñun liggéeyatuñ, ndax ñun bu fekkee couvre-feu ñun loolu sonalu, ndax ñun ñëpp dañuy xëy doori waar 21 heures fekk nañu nelaw, mais suñu yaay yi nga xam ne ñoom ñooy jaay yi guddi gi, koo ci ñaan 200 ma la démb de jaay ma dara ndax damaa teel a ñibbisi couvre-feu. Suñu papa yi koo ci wax may ma 200 ma la démb de liggéey ma dara ndax damaa teel a ñibbisi. Léegi yow loolu noonu tey soo toogee tey sa papa nga ñaan ko 200 ma la mën la ah man de aw ma, ndax démb tamit démb damaa dem nu ma lalee laa wàccaatee. Yow bu ñu manifesté da ngay dem, xam nga ngay dem, da ngay dem ngir sa papa mën a am liberté. Man su ma demee ngir sa papa am liberté, ki dem ngir yaay am liberté, ki dem ki tamit dem noonu. Su ko defee léegi yow ñun ñëpp dañuy manifesté, comprendre nga? Su ko defee ñun ñëpp dañuy génn, mais loolu la koo ci laajoon daal la man du pour ma, mais pour samay mbokk. Man mi di wax yow, samay magi jigéen port la ñuy liggéeyee, port Bel-Air, mais te ñoom sandwich la ñu fay liggéey, restaurant la ñu yor, guddi gi ñoom heure bi nii la ñuy doog a dem. Mais corona bu njëkk ba toog na lu mat 5 mois kenn xëyul. Après bañ demee ba kon moo tax bii nii dañ ko doon ñàkkante di xëy, mais ay jigéen lañ de, dañuy daan seen doole, dañuy dem port ba 21 heures ñu laali, 5 heures la ñuy dem, 21 heures daanaka duñ jaay dara, benn ginaar sax, benn ginaar mënuñu koo jeexal. Mais gis nga bu ñuy ñibbisi dañuy ne dañuy xool Pikine la ñuy jóge di dox ba fii, te ay jigéen lañ de, ñetti jigéen duñu ànd ak kenn di làqatu si mbedd yi dugg fii ba yegg si. 2 jours ni 2 jours, 2 jours dañ leen ramasse. Mooy police bi génnoon sànq, Thierno Ndiaye ñu ramasse 2 jours, ñu fay 6000 6000 ñu bàyyi leen. Lendemain nga yaakaar dañuy toog, tooguñu de, dañoo demaat ñu ramassé leen ba muy 3 jours te ba léegi tooguñu. Xam nga tax tooguñu? Mënuñoo toog. Ñoom noonu Macky Sall ñun la fi nekkal, mais ñun tamit ñoo ko fi nekkal. Armée bi tey suñuy mag lañ, suñuy rakk lañ, ñi am ñi suñuy jarbaat lañ, am ñoo xam te ñun ñoo la mag, am ñoo xam te ñoom ñoo ñu mag. Comprendre nga? Ñun ñëpp benn lañ, ndax police bi 40 bu ma yor moom la yor, la may dal moom da koy dal. Mais am loo xam ne du si njàng, ndax ñun ñu tey jàng nañ njàng ngoo xam ne Yàlla xam ne mënuñoo dem armée. Man mi di wax yow tey dañ naa loo xam ne tey su ma demoon Bango, barki Maam Serap Fall, rus naa ànd ak samay góor ñu dem Bango, ma daw di ñibbisi. Te su ma demoon tey mën naa faa sama ngor mën naa faa bàyyi man ma ne fa, mais opté wu ma ko, xam ne laa opté, beneen métier laa opté, loolu laa nekk. Ñoom nag ñoo opté policier, ñii opté gendarme, ñoom nañ ci nekk, mais si xel mu sell lan lay jàngal, loolu ngay doxee. Mais boo nekkee gendarme jàngaluñ la tirer, mais bul tirer. Mais mooy comme sànq lu ma la wax rek, da ngay gis benn boy bu bees ñëw dem concours rek.
Dañuy essayer daal.
Dem concours rek, si nit ñi la ñuy essayer, loolu laa la wax. Dañuy dem concours rek ñëw rek dóor. Ndax man fekkee ma ko de, mais dégg naa.
Dañuy màndi, barki leeru alxuraan. Dañ fiy ñëw lu bari, mais dañuy naan ba ne tat yor seen di canette en tant que police, exemple. Ñu ay exemple leer, barki alxuraani karim. Dañuy naan yor seen di canette ba ne tat ñëw duñ jaay perek. Barki kii militaire la. Barki leeru
alxuraan. Def nuyu naa la yéen ñëpp si jàmm, parce que benn instant ñoom lu ñuy def tegguñu ko fenn quoi. Parce que en tant que homme de tenue, un bon exemple nga war a wane, parce que mënoo nekk sa dëkk ngay ñëw jàpp ay xale yi di def kon xar, c'est pas méchant. Parce que formation bi waxuñu loolu, parce que jeunesse bi xam na luy problème bi, ñun ñëpp dëgg la de, affaire coronavirus yi lañ war a moytu. Benn côté Yàlla nañu Yàlla jégal si lu ñu am, te am nañ mati métti bu loolu, mais benn instant policiers yi lu ñuy def teguñu ko fenn.
Jàppee Population bi comme ay cobaye rek di leen.
Waaye mais dépend, parce que dépend normal, dépend normal, parce que benn chose leen dafa am formation. Soo fa nekkee nag, foo nekkee dans 4 mois, 6 mois, ñu mën a respecter. Mais dans les normes, sa formation dafa war a mokk. De un, waroon na wàcc sur le terrain di tirer. Ah, commandement yi li ñuy commandé baaxul, parce que commandement balaa ngaa jàng tirer, da ngay fekk nga dem fi banc de tir, nga jàng fi ñuy tirer, parce que xale yi duñu ay xar. Yaa ngi dégg, jeunesse bi ñëpp li ñuy def ni du yoon. Nuy naan ci kàttanu Yàlla yu Yàlla boole.
Yëpp ñaan waa Yëmbal taal nañ ko ba affaire bi jaay la, booy doo ko taal. Ndax soo xoolee, am na benn image booy gis, booy bi mi ngi tëdd, gars yi taal. Parce que boo xoolee boobu noonu, boobu kenn taalul. Mais nag bañ faatee booy bi ba gars yi muur ko, ñu bëri gëmuñu ne booy bi, parce que booy bi ñu gëm, ñu bëri xam nga ñun mosu ñoo gis yooyu noonu, ñu bëri gëmuñu ne booy bi dee na. Moo tax leen na bañ kii ba magam mu bokk ak baay moo génn affaire, ñun ñoo doon soog a taal affaire yi pour oto yi bañ a jàll. Ndax foofu noonu boo xoolee nit ñi dañ doon ñëw, ñii di muri, ñii di kii, ñii di kii. Mais état bi la ñuy waxal, état bi Macky Sall la ñuy waxal. Man nag fu ñu toll nii, man fu ñu toll, man moom amul benn président wax na man gëm naa la, muy Sonko, muy keneen ak keneen, parce que ku fi nekk tamit sa bopp nga fi nekkal. Mosoo dégg doomu ministre bu ñu rey, mosoo dégg doomu président bu ñu rey, doomu gendarme bu ñu rey sax mosoo kaa gis, ndax ñoom seen lépp man la. Mais ñun dañoo war a xam ne ñun aussi citoyen, ñun si dëkk bi lañ dëkk, si dëkk bi la ñuy yeewoo guddeeg bëccëg. Ñun buñ fi nekkoon suñuy yaay, suñu papa, suñu yëpp, ndax man mosuma sànni carte d'identité. Ndax tey bu ñu nekkoon tey manifester yëpp duñ ci fekk, mën nañoo toog ëllëg kenn ku ne nga xool ku la neex nga votel ko. Comprendre nga? Mais manifester bi nekkul ne ngir ay Sonko, Macky Sall, muy lu ñu metti mooy travail dëkk bi ak jeunesse dëkk bi liggéeyuñu ak dëkk bi lu ñu war a liggéey ñu jël ko di ko jox tubaab yeeg chinois yeeg naar yi yooyu noonu. Ñun am nañ ko fii nii. Nañ wax si wax jooju noonu. Fii Sénégal liggéey am na fi, nañ gën a jeunes yi liggéey. Xoolal jeunes yi dem ci gaal gi di dee ak ñi te koo si wax sama yaay la lay wax wala sama papa.
Il y a beaucoup des travail mafia ici, c'est la PDS. Waaw, ñun ñëpp ay mafia lañ, ay naaféq lañ. Ñu nekk si ginnaaw Macky Sall, yéen ñëpp laay waxal. Faalewu ma si kenn, faalewu ma Samba, parce que ñoom tey ak tey fekkoon guerre la tey dinañ guerre ak ñoom. Yaa ngi dégg, parce que nit mënoo topp ang ak moom mu lay diise si dans les normes te mënoo ko wax dëgg. Ñoom ñëpp ay féeg lañu, gars yëpp ay féeg lañu. Ñun waa Yëmbal nag taxaw nañ si bépp côté. Yaa ngi dégg, ba suñu jógee pour xeex, ñun pare nañ pour xeex lépp dans les normes. Ñun ñëpp ay jeunesse lañu, yor nañ suñu carte d'identité, lu ñu neex la ñuy sànni, ku ñu xool moo ñu doy ñu sànni ko dans les normes. Merci.
Métro bu ñu indil, ban njëriñ la ñu amal? Ay métro, ay raay, xam nga nekk war ubbi ay entreprise, booy di xëy, jeunes yi, naar yi ñëw suñu dëkk di fi investir ak tubaab yi. Ba kañ naar yi kas ñoo fi investir?
Benn parenthèse, yéen a ngi wax jeunes yi liggéey, mais ñu ngi leen di utal ay liggéey comme mel ni Auchan ak yeneen ak yeneen. Si seen xalaat bu gàtt, bu ngeen ni jeunes yi dañoo bëgg ñu liggéey, ñu utal leen ay liggéey. Auchan ay sénégalais ñu ngi fa nekkoon di liggéey, Total ay sénégalais ñu ngi fa nekkoon, ay jeunes. Léegi jeunes yi xam ne saccagé nañ lépp, yàq nañ lépp. Léegi loolu la ngeen ciy wax?
Ah, comme que Macky Sall Macron la jiital, Macron la jiital, moo tax gars yi ñëw si Auchan ak Total yi.
Bëgg ay affaires yoo xam te ne doomu sénégalais ñoo koy moom wala Sénégal moo koy moom, ngeen doog see liggéey.
Parce que ñun loolu suñ ko defee tey jii nii, dañoo bëgg tubaab yi xam ni que ñun ragaluñ leen te faalewuñ leen. Barki alxu, parce que ñoom buñ leen laalul rek duñ loolu du jaar monde entier. Te tey jii nii ñoom buñ ubbee fii ay Océan tamit, suñu yaay duñ jaay, duñ jox leen à 100 %. Boo bu fay liggéey yëpp, barki alxuraan, buñ amee ñoom 100 francs, yow dërëm nga am. Xaalis yëpp ñoom ñoo koy jël transféré waat ko. Léegi ñun ay esclave lañ ñu jàppee ba kañ? Ay esclave ñoom tey jii nii, barki alxuraani karim, tey boo doon liggéey 100 francs, dërëm nga am. Léegi yow lu des yëpp ñoom ñoo ko yóbbu seen réew. Loolu moo tax gars yi toj Océan yi, mais du leneen. Ñun dug duñ di toj Océan, tojuñu lenn, parce que ñun dañoo gëm suñu bopp. Ñàkk jariñu lañ gëm, ñun ñeewuñu leen sax ñoom. Ñoom ñu yor ay 4x4, barke alxuraani karim, ñun ñeewuñu leen. Ñun xam la lañ gëm, bu ñu xëyee nañ am jàmm rek, dox suñu dox, dem suñu yoon. Mais booy di ngay gis ñuy dugg fii di génne ay saaku ceeb, fii kenn xiiful wala kenn marul. Mais dañoo gëm ni que tey ñoom buñ bàyyi Océan yi, booy bu ñu ko taalee ceeb bi day yàqu, gaa yi jël ceeb bi di ko rawale seen kër. Moo gën ñu naan ay maa ngi xëy déglu presse naan dañuy jàpp ñu doon toj Océan yi. Ñoom ñëpp ay seytaane lañ. Pourquoi pas ñu dañuy jàpp ñu toj Océan yi? Pourquoi pas? Non, dañ leen di jàpp, dañ leen di jàpp lañ wax. Gars yi doon toj Océan yi, pourquoi pas ñu leen di jàpp? Ñoom ay seytaane lañ, parce que yow gars yi doon jëfe ay ceeb, ay télé, buñ ko taal tamit day yàqu kase. Barke alxuraani karim, dëgg bu jotee dañ leen koy wax.
Pare woon nañ pour taal yëpp, yàq lépp.
Pare woon nañ pour taal lépp, pour yàq. Léegi ñee jëluñ intention pour sàcc, parce que ñoom ñu ngi yor seen portable di film. Mais pourquoi pas ñu dal si kaw jeunes yi naan jeunes yi dañuy sàcc, daa rax ay sàcc. Ah ña.
Rek macha Allah, xam naa ne instant yi xol yi dafa tooy, xale yi dañoo mer, li ñuy wax seen xol la jógee, parce que mënatuñoo génn, mënatuñoo dem dóori, mënatuñoo xeex, mënatuñoo manifester. Lii rek moo ci desoon, mooy jàkkaarloog askan bi, waxtaan ak ñoom. Léegi kan mooy tëj rek ñu tàggatoo. Xam naa ne nag dina naqari si suñu xol, waaye il faut ñu tàggatoo. Li ngeen bëgg a wax yëpp xajul fii. Xam naa dañuy bàyyi beneen yoon ñu ñëw ñu waxtaanee ko. Léegi kan mooy.
Waaw, di dellu di waxaat rek, ñu dellu gëm Yàlla te xam ne lu am Yàlla la.
Macky Sall, bu ko neexee bu ko naqaree, bu mandaam jeexee suñu borom da ko fiy jëlee. Même buñ ko votelul, Yàlla da ko fiy jëlee. Firaaw naa ko ëppoon doole fuuf, ba nguuram jeexee nan la ko Yàlla def? Ana yonent Yàlla Lut, ay nitam ana ñu? Kon nañ delloo xeli ci Yàlla te xam ne yàgg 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 gis nga li dal Baye Cheikh mi, bis dina ñëw ñu defal ko Macky Sall, tëral ko ci jàkk, te lépp lu mu def ci population bi bu ëllëgee dana ko lekk suñu borom. Nit nag buñ la jiitalee da ngay doxal dëgg te xam ne yàgg yàgg di nga lekk suñu borom. Yàlla dina laaj ana nan nga jiite woon population bi ma la joxoon, te boobaa boo ko jaarale woon si yoon rek di rëccu dina fekk jëf wees. Ñu wax ne ñu dellu di sant Yàlla rek te leen di leen xamal ne tamit metti na, mais xëy na kilifa yi ñoo tax ñu arrêté, mais bu dul woon ak kilifa yi tey police Yeumbeul dootul exister ci Sénégal. Yàlla seede na loolu. Bu dul woon ak kilifa yi, police Yeumbeul dootul exister ci Sénégal, te police dootul monter ci tali bii ñuy taxawal suñu secteur. Mais nag xëy na kilifa yi nag mënuñoo teggi seeni wax te um foog ñu d'accord ci li ñu wax. Kon di wax ne nañ delloo xel ci Yàlla te xam ne Baye Cheikh shahid la, texe na ba pare. Xëy na ñun ñoo fi nekkee di am naqar bi, waaye moom de calam ne maa ngi dégg ci bi ci Alxuraan yi wax ne buñ xamoon ne bu da ngay dégg mu wax naan ay samay mbokk buñ xamoon ca la ma ne danañ bàyyi seen jooy yi ak seen xol gu naqar gi ñuy nekkal, te xam ne man maa ngi ci aljana yu gën a kawe ci xéwal Yàlla yi. Baye Cheikh ñun ñoo fi nekk di rey suñu bopp rek, mais Baye Cheikh texe na bu yàgg. Ñun nañ xool suñu ëllëg ak fan la ñuy mujj, te ku nekk na xool ci boppam, muy nguur gi di président di ay waa justice ak ñëpp laay waxal nag, ku ci xalaatul ëllëg di nga dee, lu la neex defal, waaye bis bi nga duggee ñetti fanu bàmmeel di nga xam ne kenn du Yàlla, Yàlla rek kay buur. Te képp kuy jàng atte xamal ne suñu borom la dàq atte, te loo fi atte ëllëg dina ko attewaat. Di wax ne Yàlla Yàlla def jàmm ci Sénégal ci barke yonent bi. Jërë ngeen jëf.
Yaa ngi noonu, jeunes yi Yëmbal yi yëkkati woon ko fii nga xamante ne fii mooy kër Baye Cheikh, ko ñu Baye Cheikh, xale yi manko waxtaan génn li nga xamante ne moo nekk seen xol. Tey ku déglu waxtaan bi xamante ni xale yu mer, xale yoo xamante ne amuñu benn contentement ci nguur gi, waaye amuñu benn contentement ci li nga xamante ne moo xewoon ñetti fan yi, ñoom ñoo doon wax. Xam naa ne waxtaan bi nag du mën a sori ndaxte minute yi may ñu ko, temps bi may ñu ko. Ñu leen di jox rendez-vous ci yeneen i numéro, ci yeneen i endroit, yeneen nit. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de DS Prod USA. Jërë ngeen jëf.